Am seen candidat jàll.
Non, non, vote boobu, xam nga vote boobu, lu tax ngeen bokk ko def ñaari vote? Lu la tere, lu la wax ni du doon benn carte?
Ay député yi rek bokk ci Yewwi Askan Wi nar a votel Ahmed Aïdara.
Waaw. Ku la ko wax?
Ñenn, dama yaakaar ku nekk candidat dina am ñu ko votel.
Amul. Amul. Amul.
Am Mamadou Lamine Thiam nekk fekk waaye waa wàllu di ko votel.
Mani D'accord nañ parce que wax
Mais yéen bu ñaari vote yooyu jàll, bu Ahmed bu kii jàlloon, Barthélémy Toye Dias ak Mamadou Lamine Diallo jàll.
Waaw keñ, foofu laa lay leeralal nag. Gis nga sax, neel rek, neel candidature Barthélémy Toye Dias ak candidature Lamine Thiam, képp ku taxaw ne mënoon na yàqal Barthélémy pour mu nekk yee président assemblée, xamuloo politique.
Allez. Président. Lu tax?
Gis nga biir APR, amoon na plus de 20 personnes yoo xamante ni, gis nga suñu jaarale woon mbir mi ci yoon. Xoolal, ku dul Mimi Touré, buñ ko indee muy doon seen candidat, du ñu voteel kooka, keneen la ñuy voteel muy Barthélémy Dias. Benn banque sa baaraam. Ci biir ñi ànd ak Amadou Ba, am na ci 15 députés yoo xamante ni bu fekkoon ni tey choisiruñ Amadou Ba wala ñu dik ko lii ñu ko dik, te lii ñu ko dik dafa am lu dox ci diggante bi, diggante Macky Sall ak Idrissa Seck.
Lan moo ci dox?
Ah, maa ngi ñëw, xaaral ma eggale sama wax. Wax dañ koy ñeme. Bu ci doxul woon, gis nga li Amadou Ba dencoon, bu ko continuer woon di ko denc, 15 personnes yooyu yëpp dañuy ñëw ci Barthélémy Toye Dias. Fu leer ak lu leer laa la tegal. Loola nag nit ñiy seetaan fii may waxee nii mënuñu ko gëm, mënuñu ko gëm de. Mais bis bu ñu demoon tey ba ñu jaarale carte gi yoon, teg urne, teg kees yi, teg xob yi, député bu nekk ñëw jël ñeenti xob dugg ci ruq bi, non, su boobaa rek nga xam ni sa boy bi ndaanaan la.
Mais Imam, lan moo dox diggante Amadou Ba, Idrissa Seck ak Macky Sall?
Waaw, xam nga li ca dox, yéen di déglu ngeen audio yi sax muy circulé, kookee duñ leen ci wax dara, yéen ñu gën a informé wu. Te li nekk ci kanam rawuli bët, li nekk ci kanam rawuli bët. Problème mu troisième candidature bi boo mu génne ci xelam.
Amu ci droit.
Mani.
Légalement, bu ñu sukkandikoo ci ñenn ci juriste yi, nee na am na ci droit.
Mani, juriste lan? Ñoom ñoo ubbi seen gémmiñ. Gis nga yii ngeen di wax ay constitution yu kenn xamul, mooy suñu kaamil ak yooyu, kooku nit a ko tëral, du Yàlla, du yonent, du suñu kaamil. Ñoom ñooy seet nu mu leen arrangé ñu indi ko teg. Li ñu ci wax ñoom ñëpp teg nañ ko fi, vaar yaa ngi fi. Ismaïla Madior Fall mii ñu jël tey mu nekk ministre, li mu fi waxoon dégg nañ ko.
Te moom moo
Benn doomu aadama mënul tegale ñaari mandat yoo xamante ni dox nga ko ba pare bëgg ca teg ñetteel. Xoolal, na gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ni Sénégal tourné nañ ko doo bu forcé yi muy calculer yëpp di def ay woo nañ Bart suba, woo nañ kii le 29, danañu woo Ousmane Sonko.
Mais tey jii rek ñu ngi doon installé commission d'enquête yi fële ci Assemblée nationale, mais ba léegi, depuis 10 heures ba léegi dara taxawagul.
Mani.
Maa ngi gis kii Abdoul Mbow nekk député, nee na waa Yewwi Askan Wi ñoo pareegul ci seen réunion yi ñu doon def ci biir.
Waa, xam nga loolu moom loolu la mayee ci biti, seetaanuñ la xew ci biir, ñun ñu ngi fii.
Joxe na ay preuve de.
Seetaanuñ la xew ci biir, ñun ñu ngi fii. Mais li ma la wax mu gàtt mu bëri, ay commission ak ay secrétaire ak ay, xoolal, Macky Sall na xam ne assemblée bi du mos a sedd ci moom, du mos a yomb ci moom, parce que ñi mu ko seqal dañ leen a yónni te dañ leen a yàkkamti.
Mais bu
Te ma dolli la benn mbir. Nañu dalale seen xel sénégalais yi, ñuy dalale xelu député yi. Ñun ñoo leen sant li ñuy def, li ñuy def ñun ñoo ko cautionné. Merci Guy Marius Sagna, merci monsieur le maire Barthélémy Toye Dias, merci Abass Fall. Continuer leen lii lañ leen sant. Ñoom ñett rek mën nañu régler Assemblée nationale te danañ ko régler.
Mais am na blocage boo xam ne bu continuer, Macky Sall day am, président day am droit indi article 50.
Waaye yéen a koy may droit yooyu, na ko essayé. Xam nga lu mosta am am na, mooy cohabitation bi ñuy bañ am na. Na essayé loolu, na régler problème mu Mimi Touré, seen 83e personne boobu nga xamante ni bokkatu ci ñoom, na régler loolu ba pare. Parce que li nekk ci kanam moom calculé wul ay boy yi dañuy déconner wala Bart honorable député maire day déconner wala Abbas day déconner wala kële nu ñu koy tuddi Guy Marius Sagna. Moom li muy calculer, est-ce que keneen du jóg topp Mimi Touré? Su boobaa nag mu woy njóogu nag.
Mi nga xam ne bokk na ci Benno Bokk Yaakaar jiite seen liste.
Mais dafa yéex, man duma ci commentaire, sama yoon nekku ci, parce que def na fi lu nekk, tëgg na fi sabar gu nekk jëmale ko ci président Ousmane Sonko.
Commencé dóor ci Macky Sall, yéen ngeen di ko encouragé.
Non, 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 man bokkuma ci yooyu. Dinañ ko encourager parce que Macky Sall fi mu nar a yóbbu Sénégal moo dul fu jëm fu baax. Ba tax na melentaan sax wala xorondom bi nga xamante ni tey du jiitam réew, bu jógoon du mooyu Macky Sall, ñun dañuy jàppale melentaan woowu wala xorondom boobu. Mais tekkiwul nag ni jëf jëm daan jëf ñun fàtte nañ ko. Waaye nag am na loo xamante ni nag bu amee da nga koy nangu, parce que Yàlla moo ñu yilif ñun ñëpp, te condition yi tuub mooy nga regretter li weesu. Bañ caa non, man yoruma njéggal, yoruma sanction. Lenn laa yor man personnellement, li ma engagé man gëm naa ni njuumte mën na am, njuumte mën na am. Njuumte googu nag boo taxawee publiquement ne dama juum, maa ngi jéggalu. Léegi nag la ca des, conférence des leaders ñoo am seen décision, ndax ñoom ñoo xam dañ koy accepter wala duñ ko accepter. Mais ñun ci suñu wàllu bopp, li mu fi def démb fàttewuñu ko.
Mimi Touré rejoindre Sonko, ndax d'accord nga ci loolu?
Ah, loola moom Sonko la dëccal, Sonko la départ, Sonko nga wax de, Sonko nga wax de.
Yewwi Askan Wi.
Waaw, man bu dee Yewwi Askan suñ ma laajee, man la sa tubéyu noonu boo ko gisee ca sa taatu xarit la mu def ba sol ko, doo ci mucc. Fet defal attention, foofu laa lay tontu.
Bu fekkee Yewwi Askan Wi doon d'accord mu ànd ak yéen.
Mani sa tubéyu noon, sa tubéyu noon boo ko gisee ca sa gannaawu xarit, laajteel nan la def ba sol ko wala mu natt ko ba mu jot ko. Te tëggal nañu fi lu nekk. Dañ jàpp rek ni moo tax boo gisee asal na wuñ ci koom sax, dañ jàpp ni jigéen la rek, te jigéen dañ koy suturaal, du leneen, leneen amu ci. Jigéen dañ koy suturaal, bu ñu ca wax leneen way.
Alors imam, gis nañ ne Assemblée nationale bu ñu koy installé, gis nañ kàddu yi nga xam ne ni Madiambal Diagne yëkkati na ko ci député boobu di Alphonse Mané Sambou, di dem ba di ko taxé de rebelle. Ba tey tax na ñi nga xam ne ñooy député Yewwi Askan Wi yooyu yëpp dañoo sol écharpe bi nga xam ne casquette bi nga xam ne ni moom la Alphonse Sambou soloon, muy mandargaal colinu waa Oussouye. Tey déclaration boobu nga xam ne Madiambal Diagne def na ko, noo ko gisee yow?
Xam nga Madiambal, dañ fi doon wax ne mu ngi jaabante biir Casamance di dem di ñëw, te xamuñu lu mu fay wut. Xamuñu lu mu fay wut. Fexe ba dëggal ne li MFDC doon dox, moom dafa naroon a wut pétrole ak essence gën ci sotti, jëmale ko nag ci président Ousmane Sonko. Waaw, lan nga gis ci doomu aadama boo xamante ni ñëw na nga sol sa tenue tengaade, moo xam tengaade ba dafa jëm ci askanu Joolaa wala dafa jëm ci askanu Soose, nga sol sa cawal yooyu nga xamante ni dem na fii ba Guinée, dem na ba Mali, dem na ba biir Sénégal. Waa loolu ban lecture nga ci mën a am ba nga sañ a taxaw wax ju ñaaw, wax ju ñàkk teggin, wax ju ñàkk orma? Te loolu gis nga mooy tax ma ni la Sénégal problème benn la am, mooy fenkat ak naafeq. Fen ak naafeq la am, mooy le vrai problème bi yépp loolu la. Problème bi yépp du leneen. Bu ñu bàyyi woon fen, bàyyi naafeq, parce que fen gi mooy tee di sosal leader boo xamante ni jotewu leen dara, kooku ci fen la bokk. Beneen bi ci des, naafeq gi mooy ki koy sosal nga war ko wax dëgg, nga wëlbatiku yow di ko encourager wala ngay diital. Xam nga tey loolu bu fekkoon ni keneen ku bokk ci APR moo soloon tenue boobu, opposition bi ñaawal lool, Sénégal yëpp ubbi ko nañ, lenn ci presse bi ubbi ko nañ, commencé ratatatatatat, mais bi moo gën a ñaaw. Waaye na wax naa la ne la assemblée bii ma gis, assemblée ay ba jéggalu lan?
Mais après moom jéglu na. Jéglu na ba sol moom tengaade bi moom itam.
Médecin après la mort. Mani soxlawuñu jéggalu googu, système am la, système mu janax la yore. Waaw, xam nga janax mooy lan?
Janax maanaam.
Tey boo reeroon tey ba suur, sant ñi sant Jóob, bu ñu reeree fàtte raxas seen loxo ba mu set, boo tëddee sa kër am janax nii, waxuma la sa kër am janax sax, mais janax ji bu nekkee ci cour bi ne xetu lekk gi nga doon lekk te mu nekk ci sa loxo da koy xeeñ. Xam nga yemuy jëlee ca biir ak koppar yooyu moo ko xañ jàmm, ba tax na janax jooju.
Jël ay koppar fan?
Ma ni janax jooju di ñëw, dinaa la leeralal loo xamul. Janax jooju di ñëw, gis nga la koy indi, dañ koy xëcc, da koy xëcc ba ñëw sa loxo di kaj di kej. Xam nga lan ngay def? Bu kejee, bu màttee, mu dagg, nga ni nii sa loxo yaa ngi nelaw, mu ëf, nga tegaat sa loxo foofu mu màttaat. Jikko jooju la yore, gëmul dara ci li muy taxaw ne maa ngi jéggalu, parce que ba muy wax moo bi, ba muy wax wax ji, natt na ko ba xam bu ko waxee kan lay jéem a blessé ak lan lay jur.
Kan la bëggoon a blessé?
Mais waaye mais Ousmane Sonko lay wax, li mu wax leer na, li mu wax leer na.
Waaye moom dafa xamul ne billahi Ousmane Sonko yëgul sax ni mu ngi dund. Xam nga le président Ousmane Sonko, bu la gomee ba tourner sa page, pare na ci. Yow yaa ciy nekk di jug ak génn, mais Madiambal bi boobu noppalu, Ousmane raw na ko, raw na ko ci zahir, raw na ko ci baatin, te dootu ko jot ba àdduna di tukki. Te rek na ñaan Yàlla nag, Yàlla may ko xolu muñ. Kuy dunde ay fen ak i tappale ak i naafeqal nit ak i jaamu soxlay nit pour dundal sa njaboot. Mais na wax ci immeuble am boobu fi mu ko teg.
Immeuble ban?
Immeuble am boobu.
Bi nekk fan?
Bi nekk xawma côté Yoff la, xawma nu mu tudd. Na wax fi mu ko teg, fi mu ko teg terrain jàmbur la. Loolu dem nañ ci tribunal ba tribunal jox dëgg gi ko moom. Xam nga lu tax mu sax fa des fa? C'est parce que dafa féeteeg état, dafa féeteeg Macky Sall. Mais yooyu ñun xam nañ ko, waaye lu métti yàggul.
Alors Alors imam, lu metti yàggul, yaa ngi koy wax, waaye leneen loo xam ni di yàgg na yàggul.
Lu métti yàggul, incha Allah.
Mu di président Macky Sall. Daal dina tab beneen gouvernement bu bees. Daal di jël Amadou Ba def ko mu nekk le chef du gouvernement. Alors ban jàngat nga def ci nouveau gouvernement bi?
Ñenn ñi ne Dañu ne gouvernement d'attaque, gouvernement de combat.
gouvernement d'attaque.
Dara amu ci. Gis nga ñii, xobu garab sax duñ ko wàccee fii ba koy yéegal.